Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daaira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu ak fu ngeen mën a nekk, di nuyoot képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu fas yéene ñëw ak yéen ci seen yóbbulu bis bi. Yóbbulu bis bi nag tey dañuy ñëw ci li nga xamee ni imaamu Sahabi wax na ko rahimahullah, mu jëm ci li nga xamee ni moom mooy warteefu jigéen. Kon mën nañu wax ni yóbbulu bis bi tey ñoom ñoo ko moome, ñoom ñoo ko moome. Waaye bépp góor it bàyyi ko xel bu baax a baax. Mu ni dana war ci jigéen mu saxal kersa digganteem ak boroom këram, dawaamul hayaa'i min zawjiha, maanaam mu fexe ba digganteem ak boroom këram mu am ci kersa, mu bañ a ñàkk kersa ci kanamam, di ko wax wax ju ñaaw, di ko jànni ak lépp loo xam ne nii daal lu ñaaw la muy bàyyi ko ci moom di jëm ci boroom këram. Dafa war a am kersa digganteem ak boroom këram. Bu ñu waxee kersa gi nag mooy mu bañ koo ñàkk kersa, kam ni nga xamee ni lañ ko xamee. Ñaareel ba mu ni muy damm ak gisam ci kanamu boroom këram, maanaam mu bañ di ko regajooka tàccooka, na fexe bay damm ak gisam ci kanamam. Waxuñu ne bu mu ko xool, waaye kam ni nga xamee ni lañ ko xamee ci lenn ci société bi ñuy dund, jigéen ñi buñ amee leen metti ci seen diggante ak seen boroom kër, ni ñuy doxale ak ñoom. Kon mu damm ak gisam ci kanamu boroom këram, wa xudda tarfiha amaamahu. Ñetteel bi mooy na topp ay ndigalam, li mu ko digal mu def ko, lu mu ko tere mu bàyyi ko, te loola nag mu fekk mu méngoog ndigalul sunu borom subhanahu wa taala. Waaye yonent bi day wax ni laa taaxata lil maxluuqi fi masiyatil xaalixi, maanaam nit ki bu ko topp te fekk la nga koy topp merum borom bi subhanahu wa taala da caa am. Kon na ngay topp ndigalam, waaye na fekk mu dëppoog nag ndigalul borom bi. Bu mu dëppoog ndigalam rek mu def ko ci nafsoom, déedéet. Beneen ba ca des mooy mu noppi bu fekkee day wax, maanaam borom këram buy wax ak moom, bu muy wax muy ci biir waxam yi muy wax di tontanteeg moom, déedéet, na noppi duglu ko ba mu pare. Bu amee lu muy tontu mu tontu ko, bu amee lu mu ko cay laaj mu laaj ko ca. Waaye ba tey rek day duggaat ci kam nañ ko xamee rek, mbokk soxna yi bu ñu meree, maanaam ni nga xamee ne ñoom ni la ñuy jëlee wax ja, maanaam dañ lay tooñ ba noppi ëpp law làmmiñ, jéggulu ci bu baax. Kon nee na nay noppi ci kanamu boroom këram, maanaam muy noppi bu fekkee day wax, muy noppi bu fekkee day wax. Beneen bi ci des mooy mu jéem a sori lépp loo xam ne nii day merloo boroom këram. Bu ko wóoree ni lii neexu ko, wala lii bu ko waxee mu mer, wala lii bu ko defee mu mer, maanaam jigéen loola da ko war a sori, waru koy def. Lépp loo xam ne nii day tax boroom këram mer rek, loola jigéen waru koo def, da ko war a sori. Beneen ba ca des mooy mu jóg taxaw buy dikk, maanaam mu gàttandu ko bu séenee boroom këram di ñëw, wàcc na wala tukki woon na bay ñëw, mu séen ko, mu daal di jóg taxaw, mu jóg taxaw. Loola lu am solo la ci moom. Beneen ba ca des mooy bu demee bay génn, bu ko mënee gunge ba ca bunt ba mu gunge ko, bu dafa mënee gunge ba ca bunt ba mu gunge ko. Beneen ba ca des mooy mu gaaral ko boppam su fekkee da koo soxla, maanaam mu gaaral ko boppam bu fekkee da koo soxla, maanaam mu bañ koo tere boppam. Ndax bépp jigéen boo xam ne nii boroom këram soxla na ko, mu tere ko boppam, na ko wóor ne guddi googu gépp rëbbum Yàlla mi ngi ci moom ba keroog ba set du jot. Koy looloo lu am solo la Mbokk soxna yi bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Beneen ba ca des mooy mu bañ koo war, mu bañ koo war bu fekkee boroom këram dafa fàddu, mooy dafa tukki, dafa génn, bu mu ko war ci lal bi, bu mu ko war ci alalam, bu mu ko war ci biir këram. Ñett yooyu yëpp daf ko war a sàmmal ba këram muy génn, mooy mu sàmm boppam, sàmm alalam, sàmm kër gi nga xamee ni moom la ko bàyyee lépp, mu sàmm ko bañ ko cee war. Looloot bokk na ci li nga xamee ne war na jigéen war koo bàyyi xel bu baax a baax, muy lan? Mu bañ a war boroom këram. Beneen bi ci def, mu fexe moom it soxna si wasiibu raayixati, mu fexe bay xeeñ xet gu neex fa boroom këram, di nemmeeku gimiñam ci socc. Bu fekkee léegi borosu am na, muy fexe bay borosu di socc, fexe ba gimiñam bañ a am xet, mu fexe ba gimiñam bañ a am xet, maanaam daal mu bëgg boppam, sàmm boppam, di taaru ngir borom këram. Waaye parfum booba mu di ko, muy xam parfum miski la wala parfum lu mën a doon, mu fexe ba mu koy def ci yaramam ak fépp fu mu jàpp ne ak xet mën na caa génn rek di sonal borom këram, loolu mu daal di koy fexe ba def ko. Ndax it ku ñuy wax Ibnu Abbas waxoon na ni man day danaa taaru, danaa rafet, danaa taaru sañse kam ni nga xamee ne noonu la sama soxna di sañse. Koy loolu mu nekk lu ama am solo. Beneen bi ci des mooy muy sol lu rafet bu fekkee borom këram dafee ne. Waaye lu ëpp ci soxna yi daanaka bu ñu soloo rek dañoo am fu ñu jëm. Da ngay gis sax ci kër gi, da ngay gis ne buñ dee solu seen doom, da ngay gis ne mu tàmbali naan leen yaay fu ngeen jëm. Loolu luñ ci jublu mooy xam nañ ni ñoom seen borom kër nekk fi, ñu nekk fi, ñu war defe ne war nañoo solu ba jekk toog ci wetam. Déedéet, defe na ni bu ñu waroo solu rek dañoo war a génn. Koy bi ci des mooy ñu saxal ab taar bu fekkee seen borom kër teew na. Beneen bi ci des it mooy bokk na ci li war jigéen muy moytandiku jëw, muy moytandiku jëw. Loolu daanaka dafa bari ci ñoom lool lool, lenn ci ñoom. Moo tax mu ni ak bàyyi ak jëw, bàyyi jëw. Bokk na ci li war ci jigéen it mooy muy fexe ba teral jege ñaale yi jëkkëram ak ñoñi jëkkëram. Bu amee teraanga, teraanga nag nekkul ne mooy joxe, waaye ubbi sa xar kanam, yaatal leen. Boo amee lu la metti nga waxtaane ko ak ñoom, lépp loo xam ne nii lu rafet la rek nga jëme ko ci ñoom. Mooy ikraamu ahlihi wa aqaaribihi, mooy nga teral ay ñoñam ak i jegeñaaleem. Loolu lu am am solo la, ndax sëy sunu borom day wax ne bis bu demee ba am problème nañu woo ñi nga xamee ni ñooy waa kër yi soxna si ak waa kër yi borom kër bi ñu toog. Bu ko defee rek mën nañoo daal di am solution ba nga xamee ne loolu nga xam ne moo naqari woon ñoom ñaar ñëpp loola mën a faju. Beneen bi ci des mooy li mu am te mu néew lool, yow nga gise ko ne lu bari la. Maanaam lii sa borom kër am mu néew, yow nga jàpp ne loolu lu bari la, bañ koo xeebal dara, bañ koo xeebal dara. Lu mu am rek nga jàpp ne lii la am, nga jàpp ci. Kon lii moom la imaamu Sahabi yi wax ne warteefu jigéen la bépp mu bàyyi ko xel ci digganteem ak ñenn ci ay ñoñam wala digganteem ak lenn ci borom këram. Bu ko defee ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.